Maaleykum mbokku internet Iba Kane TV, ñu ngi jàkkaarloog grand Bourkhane Wade, le manager de Boy Niang 2, grand ambassadeur Pikine. Mais temps yi Pikine yéen a ngi si guddi bu bët setagul de, affaire bi mu demee noonu.
Mais double ambassadeur sax.
Double ambassadeur, c'est-à-dire?
Ambassadeur de la non violence. Ba pare nekkaat encore ambassadeur 1xBet.
Ah.
Kon double ambassadeur la.
Waaw, kooku double ambassadeur bi.
Léegi man ngay wax ambassadeur bi ma doon à Pikine.
Waaye yow ambassadeur bi nga doon à Pikine.
D'accord.
Ma ne temps yi Pikine moom doxul de, lu xaw?
Non.
Xanaa da ngeen tooñ wàlliw?
Xam nga Non, demul noonu sax.
Walliw.
Xam nga tey da ngay livrer combat bu neex. Mais làmb, ndam moom Yàlla rek moo koy jox.
Dëgg la.
Bu fekkoon ne par exemple ci effort physique yi nit ñi def, kon démb Eumeu Sène day am victoire. Parce que ku dóor sa adversaire ba mu yegg fu mu yegg, ngeen bëre li ngeen bëre yëpp.
Nga kaw ko dëggu.
Waaw, kon loolu tey jii da ngay xam ne Yàlla mooy joxe ndam, moo ko jox Tapha Tine, ñu koy ñaanal Yàlla na ko ndam bi jëkk. Mais en même quand même temps nag am fierté ci Eumeu Sène, ci li nga xam ne waxante woon nañ ko yëpp pour mu def ko, respecté ko ci combat am, respecté na ko ba am résultat bi mu am.
Dëgg la.
Kon nit ñi mën nañoo def lépp, mën nañoo entraîner, mën nañu def tout, mais li ci des, le dernier mot revient à Dieu.
Mais lu ko manqué ci biir bërëb bi?
Dara manqué wu ko. Tey jii ci chute bu njëkk ba, su fekkoon ne fa la yemoon, kon lan la ñuy wax ne moo manqué?
Dëgg la.
Il a toujours montré. Bu fekkoon da ko def benn une seule fois, nga ne da koo tandu. Mais da koo def deux fois.
Deux fois. Mais ñëpp doon jox bagaar bi Tapha Tine.
Waaw.
Le contraire am, loolu jaaxalu la?
Mais nag loolu dama cee tontu sax. Ndaxte bu fekkee dañoo toog ñu ne Boy Niang xale la, ñu téye dàq ko, en moins de quelques minutes mu am cinq avertissement, ñu jox ko victoire. Kon màgget mu mel ni Eumeu Sène, ñun faaleen ko, bu ñëwee dañ koy, bu ñu ko ne ko toppal day topp, te dañ koy dóor bu mu tëddal boppam.
Puusal day puus.
Waaw, te dañ koy dóor bu mu tëddal boppam. Kon màgget moomu won na leen ni yéen tamit lan ngeen doon. Nga nekk xale bu ndaw, ah, màgget duma la ba nga tëdd ci suuf. Xëy na peut-être li ñuy wooyee chute ci ñun yeggu ci, mais démb amul kenn kuy ñëw toog di wax leneen ci Eumeu Sène lu dul bravo.
Ëllëgu Eumeu Sène nag léegi?
Ëllëgu Eumeu Sène, Eumeu Sène wane na boppam, am na hygiène de vie, nangu naa entraîné, bariwul càmbal càmbal, dugg ci lenn loo xamante ni mun na ko yàqal carrière am. Kon moom mooy dem ba âge am yem fa, wala mu toog ba bàyyil boppam. Mais moom lii làmb laaj mi ngi ci moom. Te mi ngi koy wan.
Te am na combat ak Balla Gaye. Ma ne te am na combat ak Balla Gaye.
Te am na combat ak Balla Gaye. C'est-à-dire que gis nga tey man xale yi ñi leen di pousse ci bàyyi làmb, dama ne est-ce que ñoom ay nit lañu? 100 millions liggéey ko yombul.
Dëgg la.
Xanaa nga jaare ko foo xam ne baaxul. Mais pour liggéey liggéey bu boo xam ne sa ñàkk la rek, liggéey 100 millions yombul. C'est pas à la portée de tout le monde. Comme ku ko Yàlla may, da ngay war a dem di pousse di pousse ba xam ne limite d'âge moo la dab, wala nga xam ne yow mënatoo, wala nga xam ne doyal nga, nga doog a bàyyi. Mais kenn war la pousse ci bàyyi.
Mais boo Tapha Tine dafa yàq, gàkkal na sa yoon de, muy Boy Niang.
Waaw.
Tey pare ngeen pour jëflante waat ak moom wala da ngeen tourner page Tapha Tine?
Non, ñun mënul gàkkal suñu yoon.
Ah, mais daf leen daan.
Dañoo daan ki ko daan.
Da ngeen daan ki ko daan.
Waaw, ba pare fas yéene bëri jeeg koo xam ne roi des arènes la. Moom yeggagul Yeggagul foofu.
Da ngeen sànni cravate. Yeggagul foofu.
Ah, seetlu rek kan la daan.
Moo daan am Boy Niang.
Waaw, mais bu ñu daanee nag, ñu daan ki ko daan ba pare di bëri ji ak koo xam ne roi des arènes la. Moom kay rawante la ñu daje jiwaat rek.
Instant bi yéen a ko raw.
Ñun kay ñoo ne ci kanam.
Ah, mais loolu day na waar, bu daan leen ngeen nekk si kanam.
Waaw, dama toogoon fii di leen wax ne leen bu fekkee ne par exemple da ngay dem ba première dem bac, ah, def bac, amoo bac, mais doo retourné waat première, da ngay def waat bac.
Waaw, nga am.
Waaw, bu ñu amee bac nag, kon lu tax ñu ñuy traîner loo ci ginnaaw?
Léegi yéen a ngi defi waat beneen bac. Bac boobu boo leen ko réussir, Tapha Tine na ngeen koy bàyyi ngeen ko fi wala?
Non, ñun ñu ngi ci biir loo bi de, ñun bac moom jàll nañ ko. Ñun ci biir loo bi lañ bokk.
Waaw, mais Tapha Tine moom dootu leen ko tàllal loxo wala?
Non, du ma wax luñ ko tàllal loxo de. Ñun dañoo am benn trajectoire boo xam ni balaa ñuy wax ci waxu Tapha Tine, nañu jeexal suñu combat le 1er janvier ba pare.
Nga génn sa combat ak.
Non, supposons.
Waaw.
Xam nga di supposer.
Dañuy projeté rek dans le futur.
Waaw, mais gis nga projeté Gis nga li ñuy projeté mooy gagner d'abord.
Ak dans le temps.
Waaw, xam nga yaa ngi projeté gagné. Léegi supposons nga gagné Modou Lo.
Waaw. Waaw. Waaw.
Tapha Tine pare ngeen si ak Looy wax?
Déet, du ma wax loolu de. Ñun parewuñ ci kenn, parce que man maa doon toog fii di wax naan du ma bëreeg Tapha Tine.
Waaw.
Te mujj naa bëreeg moom. Mais tamit du ma ñëw tey di xalaat ay wax damay bëreeg Tapha Tine. Actuellement sama benn objectif laa am, mooy bëreeg Modou Lo le 1er janvier, ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam.
Mais bëri Modou Lo boobu, pression bi si yéen la nekk de, est-ce que xam nga loolu?
Waaw, même lu tax mu li tax mu war a nekk pression ci pour ñun? Parce que ñun ñoo bëgg titre. Ñun palmarès am nañu. Titre la ñu bëgg comme ni ko ñëpp amee.
Titre bi noo ko nar a amee?
Noo ko gagné.
Lu la koy may?
Liggéey bu méttee méttee métti moo la koy may ak cohésion.
Da nga ma mosoon wax ne daan Balla Gaye moo dàq titre roi des arènes, daan Modou Lo nag?
Boo ci tegee Modou Lo nag?
Ah, laaj naa la ko.
Moo dàq roi des arènes. Dinaa la wax tey jii, Iba, nit ñi ci le mot roi des arènes ci la ñuy bëgg sax jaxasee Pikine.
Roi des arènes lañ bëgg jaxase Pikine.
Le titre de roi des arènes.
Waaw, tout à fait.
Mais titre bi lan la? Lu dul ñu jël benn chaise teg ko, benn kaan ak benn mbaxante day jaay, ku ne mën na dem jëndal ko sa bopp.
Si Pàcc Lambaay fii.
Waaw, kon kay ñun fexe ba am palmarès bu riche. Yaa ngi dégg, ak loola ci fekk nag nga xam ne bonus la.
Dëgg la.
Moo war a nekk sunu objectif.
Te titre bi
Boy Niang du caaganu ay titre roi des arènes moo tax muy rente de. Déedéet, gagné son combat. Même bu fekkoon Ama dafa gagné tey jii. Yaa ngi dégg, moom li muy xalaat mooy le 1er janvier ma daan Modou Lo.
Moom daal loolu rek lay xalaat.
Kese.
Mu ngi si combat bi.
Mais du caaganu ay roi des arènes nag, ay couronne nag, ay nangam sangam, déedéet.
Mais roi des arènes nag titre honneur la ah.
Mais titre boo xam ne lan moo koy, c'est pas signifiant, c'est insignifiant.
Mais dina yokk sa code de popularité.
Waaw.
Dina yokk sa cachet.
Waaw.
Dina yokk gis-gis bi la nit ñi doon xoolee.
Waaw, mais
Si say nawle da ngay sànni tey. Tey Bourkhane Wade manager tey bu nekkoon roi des arènes, bët bu ñu la doon xoolee ak beneen bi dina wuute, dëgg la wala dëgg?
Ma ne bu fekkoon dafa amoon organisation roi des arènes, kon soo ko nekkee ci condition yooyu war na la jaral yenn. Mais tey jii même bu amul woon roi des arènes, gagné Modou Lo mooy doon sa objectif. Te roi des arènes lan la? Dama ne day ngay dem ba daan, ñu dem jënd benn kaan, benn chaise ak benn mbaxane jox la, te dañ koy jaay.
Kon yow daan Modou Lo moo la dàqal roi des
Kese. Man daan Modou Lo moo ma dàqal roi des arènes. Du caageenu ay roi des arènes bu mu doon.
Nga daan Modou Lo ñu teg fi couronne bi nga la nga daan Modou Lo boo si.
Mën nga ko fa sax bàyyi.
Mais palmarès bi day des.
Daan Modou Lo tey jii su amoon ñu jël couronne beeg yëpp ak seeni chaise téye ko. Man loolu moom moo loolu mooy sama fierté. Mais du caageenu visé couronne ba ak chaise.
Keroog bi Modou Lo daanee Ama Baldé, na nga jàngatee Modou Lo?
Noo ko jàngate?
Waaw.
Mais dafa entraîné. Yaa ngi dégg, wane loo xam ne lu bees la ci moom. Yaa ngi dégg, Yàlla may ko ndam mu gagné.
Dëgg la.
Xam nga li ma gën a neex ci affaire du Modou Lo. Mais geste bi Ama Baldé def moo ma neex.
Moo la neex, geste de fair play bi.
Ñëw bëri li mu war a bëri. Yàlla dogal mu am défaite. Mu concevoir défaite bi.
Dëgg la.
Ñëw saluer son adversaire bi ko xam ne moo ko gagné.
Dëgg la.
Loolu bokk na ci li ma gën a neex ca làmb ji. Parce que gis nga Iba, ñun bi ñu nekk ci làmb boobu mbër kenn tegu woon nit.
Mais dama lay dagg foofu. Modou Lo nu mu bëree ak Ama Baldé ba daan ko, mun na leen daane noonu?
Ah non, loolu moom xaw ma ci dara parce que ñëwagul. Mais ñun li xam mooy def suñu préparation bu baax, fas yéene livrer un bon combat ba pare gagné ko, loolu rek.
Tu as vu, gis nga ay failles si moom si biir combat bi?
Kan si?
Modou Lo.
Non, faayu Modou Lo man du ma ko gis. Man sama capacité lutteur rek laay gis.
Dëgg la.
Modou Lo moom am na ñu koy corriger, moom ci boppam am na lu muy defal boppam. Yaa nga dégg, mais ñun suñu objectif mooy encadrer sunu poulain ba jour boobu bu ñu ko présenté mu nekk nit ku apte, ku am ay capacité de lutte ak ci xeex ak lépp ba mun a gagner combat bi.
Kon jour boobu mu am Boy Niang dafa war a complet.
Mais Boy Niang bu fekkoon ne jot na tey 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 mu bëre tey tey tey.
Kon pare na nii.
Ah mais xam nga yow yaa ma gën a xam ne pare na bu yàgg. Koo xam ne yow 1er janvier nga bëre woon ak Balla Gaye. Kon reposer une semaine. Kon ne di entraîner ba tey.
Ba tey.
Soo parewul kon kan ngay pare?
Ama Baldé, Boy Niang, il a eu un coup de fil à Boy Niang.
Kan si?
Boy Niang jël na coup de fil woo Ama wala wóorul?
Non, je ne sais pas. Loolu moom xaw ma ko. Ñoom ñaar ay ñaari jeunes lañu ba xam yoo xam ils sont soudés.
Coow li bari na seen diggante.
Non, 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 ñoom amuñu coow.
Non, nit ñi li coow li lan la?
Non, yow Pikine nee naa la dafa am esprit destructeur.
Esprit destructeur.
Ci biir Pikine.
Destructeur surtout olof mooy yàqkat.
Ay yàqkat, loolu kay xam nga ko sax.
Dëgg la.
Dama lay fàttali rek 2018. Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène. Kenn ku nekk am combat. Ma leen di demander 9 points. Ama Baldé ne dinaa joxe sama 9, sama 3 points. Boy Niang ne dinaa joxe 3 points. Eumeu Sène dinaa joxe 3 points. Ñaar ñi gagné seeni combat. Ñu commencé indi problème diggante Ama Baldé ak Boy Niang. Ni Sa Thiès kële la faraloon. Ñu commencé lakk ay t-shirtam. Ma wax Boy Niang léegi il faut ñu régler problème, mu jël drapeau ba yóbbul ko Ama Baldé, ñu ànd dem yóbbul ko Eumeu Sène. Mais ci la Eumeu Sène dem bëre daal.
Daan Bombardier.
Nekk roi des arènes. 2018 la woon. Suñu seetaanoon xale yi kon nag ni yàqu woon na.
Yàqu woon na.
Te gis nga du ñu permettre kenn koo xam ne da ngay yàq diggante bi. En tout cas ñun ci suñuy capacité, lépp luñ ci am, ay moyens yuñ ci am.
Mais avant combat bi di ngeen toog réunir.
Lépp luñ ci am dinañ ko def pour que ñuy yàq duñu mën a yàq. Te ba léegi soo xoolee ñun ñu ngi ci biir. Parce que ñoom les principaux acteurs, yaa ngi dégg, amuñu benn problème seen biir. Comment ça fait que nag ay ñeneen ñoo xam dañuy dugg ci biir naan dañuy jaxase. Foofu laa yem ak yow.
Jërëjëf.
Iba.
Kontaan naa.
Waaw.
Di la jox rendez-vous prochainement. Merci grand.
Ok, merci.